Yàq réew mi, mais bés bu ñu bëggee jël xoqatal ay nitam, parce que njëkkee na ko ci Guy Marius Sagna mi nga xamante ne dañ ko arrêté ak Cheikh Bara Ndiaye, mu ne bu boobaa li ko yoon may dina daal di nërmeeral gouvernement bi, parce que moom nee na suba suba bu ko neexoon nguur gi daanu. Est-ce que kaddu yooyu démb sax ma daana wax na ko ci benn extrait, mu ne lan moo fi indi kaddu su ma neexee ma daal di daaneel? De ce fait, lan mooy sa jàngat ci mbir mi? Parce que d'autant plus que ñenn ñi nee nañ bu boobaa peut-être économiquement réew mi moom na woon fa woon, bu ñëwaatee du baax ci réew mi.
Xam nga, man je pense que c'est quelqu'un boo xam ne vraiment il est dans les détails.
Dans les détails.
Il est dans les détails, dans la mesure où, Cheikh, mënuñu la dénk la primature. Tu as lamentablement échoué, tu n'as rien fait de bon à la primature. Ñun ñëpp d'accord nañ. Képp ku toog fii ne la def na fa dara lu baax, c'est parce que c'est son militant qui le suit aveuglément. Beneen bi des mooy que ni ñu tëbal la primature tak nga di saay bi assemblée.
Dem.
Et personne ne pose la question lan moo tax coûte que coûte le gars bëgg ni force day dugg biir assemblée. Avec li nga xamante ni si moo nekk benn réintégration frauduleuse boobu ñun ñëpp xam nañ ko. Là c'est bien clair et di nga ñëw. Leneen li ci des mooy ko ni mu ne bu ko neexee dans les 72 heures à venir mu nërmeel gouvernement bi. Soo ko nërmeelee, les Sénégal dañuy xam ne dëggantaan, maanaam da ngay jox raison ñu doon wax ni réew mi ñoru la, waaye sa bopp moo la ñor. Du bett kenn. Man de bu nërmeelee gouvernement, wax dëgg Yàlla duma bett, parce que aussi à tout moment maa ngi xaar mu nërmeel gouvernement bi. Beneen bi des mooy que ni mu ni dans les 72 heures su ma neexee ma nërmeel li nga xamante ni si moom moo nekk gouvernement bi. Waa léegi na nërmeel gouvernement bi jox ko nga bis bu nërmeelee gouvernement bi, doo fi dégg kenn ku fi nekk naa la non, c'est que c'est-à-dire amul lu ñu fi layale. Gis nga li Sénégal yi comprendre mooy que ni Ousmane Sonko moo daaneel gouvernement Bassirou Diomaye Faye et c'est fini. Loolu mooy nekk, amatul lu fi nit di nekk di laam-laame ak di expliquer pour nit di ko comprendre. Maanaam ñi nga xamante ni si mënuñu woon a comprendre sax, il faut comprendre que ni vraiment le gars dëkk bi ñor ko moo ko ñor, parce que lan moo tax bëgg a nërmeel gouvernement bi? Léegi nag dafa def Cheikh, xaw ma ay métaphore laa ko war a mën a tudde wala ay menaces yoo xamante ni si daf ko voilé, maanaam ay menaces yoo xamante ni daf ko muur, parce que bu ne su ma neexee ma tëj gouvernement bi waaye du ma ko def, pour nous dire que justement nit ko bëgg Sénégal la moo tax du tëj gouvernement bi. Dafa xamut ni y a des Sénégalais yoo xamante ne si yàgg nañ ko topp, xam nañ ko, xam nañ seen discours, xam nañ li mu capable, xam nañ li mu capable, te xam nañ ni carrément Sénégal mosu koo ñor, bopp moo ko ñor. Moo tax heure boo ko diggee wax démb sa sortie, c'est parce que ses intérêts étaient menacés. Gis nga démb Cheikh, je te dis, bu woon recours bu Conseil constitutionnel bi, waa ji doo ko mos a dégg mu génn di wax. C'est parce que recours bi nga xamante ni si opposition de moo tax mu génn commencé bu di tour ay ballon de sonde pour di attaquer le président, di attaquer l'opposition ak justement di créer ay divergence bopp Sénégalais pour que Sénégal jàpp ne deal dafa am wala trahison dafa am digganteem ak ñi xamante ni si moo nekk le président de la République. Waaye sëñ bi, loolu doo ci génn sa bilan la yéen ñaar yi da ko bëgg nga sa gis pas dans ce pays. Doo ci sous-vêtement, doo ci dal, doo ci mbaraakis, grand boubou nga ci, dangaa bokk ci mbir mi. Maanaam kenn ëppale wu ci. Xam nga moo xam ne fii kenn ëppale wu ma ci, wax ne du ma dem fenn. Ñi xalaat ni day bëgg a bàyyeeg daa nangam ak du dem fenn, du démissionné, du nangam ak nangam. Démissionné woo, dàq nan la, waaye li xew ci dëkk bi ci comptable ci bilan bi mënoo mu sakka mucc sëñ bi ba doo ci bokk. Yaa ngi ci biir te dara mun na ci génne. Grand boobu nga ci, doo ci kaala, doo ci mbaxana. Leneen li ci des mooy wax nga ko sànq, muy peut-être ay nit mi nga xamante ne si ñu ngi leen di jàpp wala ñu ngi leen di nangam ak nangam. Gis nga li am ba des mooy que ni que soit mu nekk Cheikh Bara, que soit mu nekk Guy Marius Sagna, Guy ñun ñëpp xam nañ ni Guy, maanaam bu ñu doon wër nit ko gëm ci li mu nekk, bu ñuy jàpp, bu ñuy demee ba ci Guy Marius Sagna, bu ñu ko nee nit mais jàpp ko bul bàyyi, xamal ne moom la. Cheikh Bara bu ñu dee wër nit boo xamante ni si moo dàkkalay nit ku dut wax, nit koo xam ne daanaka lépp lu mu la wax su ko ba ngoon ay waxi boppam la, lu dul Bara la tudd sant Njaay, daanaka lay na ca topp di doore sa doom, pour ne pas dire que c'est un raconteur de contre-vérité. Il est dans son art favori. Lay leen di Cheikh loolu la wax tamit jëru nga ci du ma sa doom. Kon ñoom ñi ñooyam. Mais jëlal l'ex tout puissant, le mytho du projet et l'activiste du projet.
L'ex tout puissant.
L'ex tout puissant, le mytho du projet et l'activiste du projet.
L'activiste.
Mais ñoom ñëpp ñoo yem, c'est les mêmes personnes, c'est les mêmes discours, c'est les mêmes actes. Maanaam ñoom ñëpp ñoo bokk léegi man moo lay def ñoom ñaar nii, l'activiste et le mytho, ñoom ñaar ñoo bokk. Ñoom, ils sont à l'image de leur leader et leur leader, c'est l'ex tout puissant. Ñoom ñëpp ñoo bokk yem, maanaam 6 mooy 9, 6 mooy 9 mooy 6. Boo ci jël rek jël beneen ma mu ànd ak morom mi. Li war a def mooy que ni di à ces militants là ñi ko topp mooy leen yem leen ci kuddu, ñu rof leen ci gaynde.
Nañ yem ci kudd.
Waaw, li la war a wax mooy que ni boroom caq du xeex Baatum neen tooxo bu xël ëpp na gémmiñu tef.
du xeex borom baatu neen.
Léegi nag bu fekkee ni ñoom dañoo nekk ay nit, dañoo bëgg a nekk ci réew mi di yaataa yumbe ak di vilipender ak di weeji, def lu leen neex, jàpp ni seen immunité parlementaire may leen ba ñu def lu leen neex ci réew mi, ñoo ngi nax seen bopp. Cheikh Bara, keroog bi ko policier yi nee saay, Daaw wàqi daw.
mu daw.
Guy Marius Sagna neen dañ koo convoqué, dikkal ba yàgg ne jotuma convocation, ni dañ maa convoqué. Man ba léegi nii gisuma fu ni Guy Marius Sagna dañ convoqué, à part Guy moo bind mooy dem. Est-ce que tamit Guy dafa bañ justement maanaam buzz bi, xam nga coow li bari na, kenn tudd ko ci. Est-ce que tamit Guy dafa bëgg a créer ay ballon de sonde pour bëgg gars yi tudd ko? Mais man ba léegi, wax dëgg Yàlla Cheikh, gisaguma fu ni Guy Marius Sagna bi dañ ko convoqué, à part moom mu bind ko dikkaat ni man jotuma convocation, sama unité parlementaire CEDEAO. Waaye léegi Guy mu ngi reconnaître vraiment CEDEAO. Cheikh, est-ce que yaa ngi bàyyi xel l'hypocrisie et l'arrogance bi nga xam ni ñenn ci ñoom ñu ngi koy doxale? Mais Guy Marius Sagna, lu mu yàqul fi CEDEAO, lu mu leen yàqut, dem ba CEDEAO di fa xeex ak ay Togolais, xëpp ñu gàcca ak yaraanga ñun waa Sénégal. Tey Guy mooy mbubboo naan dañoo wax respecter institution bu CEDEAO, alors que yow mooy muy Guy, yow mi wax respecter CEDEAO, yow respecté woo si assemblée bi nga dëkk nag, fu la fekk yaa ngay Buddi ay micro, di bokk ay kees, di taxaw ci kaw ay table, di traiter le président de l'assemblée de menteur et le président de la République ci ay jamono de menteur.
buddi.
Yow respecté woo assemblée nationale bi nga xamante ni si ñoom ñoo la fal, la majorité des Sénégalais jox la benn mandat de 5 ans, nga dikkaat ñu renouveler encore, falaat la une deuxième fois. Ndegam yow assemblée boobu nga respecté wul, boo ñu bëggee toog naan non, nañu respecté CEDEAO naa nga man parce que député naa ma. Mais Guy mi, il est dans la manipulation. Guy Marius Sagna, ku yëpp Sénégalais yi mooy Guy. Guy mii, chaque jour ma wax la ko ni la war naa bokk ci ñi mujje wax ci njëkk a noppi.
Njëkk a noppi.
Man li ma gëm mooy que ni xew li xew mi am na, limogeage am na fii, coow li xumb na assemblée. Gën dégg ko ci kon tudd ko ci, vu que ni comme moom ñemewut solo tudd, bëggul daa bëgg su ñu ko tudd aussi bien en mal comme yeneen ak yeneen ak yeneen. Moom Guy ci boppam mu ni faaw ma créer ay ballon de sonde pour nit ñi tudd ma. Mais ba léegi nii gisoo bopp fa ni Guy Marius Sagna dañ ko convoqué. Moom moom dañ maa convoqué, moom moo jëkk ci ak mu ni dematuma, jotuma convocation. Waa léegi dañ maa convoqué ak jotuma convocation, moom ban lañ ci gëm?
Ban lañ ci gëm?
Je pose une question et là je reviens sur le mytho du projet, muy Baara. Ko nga xam ni liñ ko xamee mooy que ni lay audio yi ñu fi wax barki démboo Njaay yàggul, 2021 donc yàggul, barki démb la. Xale yi fi judd woon am na ñoom te dugguñu école, yàggut, xam nañ ko. Fii nga fi wax ay audio jëmale ko ci Ousmane Sonko, ne même bu ñu ko joxoon budget Sénégal lépp xamul sax fu mu war a tàmbalee, ak yeneen i wax yoo nga xamante ni si du ma ci jaar. Kon loolu fii la ñu fekk. Kon je pense que kooku Cheikh vraiment ci li mu nekk mooy que ni ay lay ak wax wax joo nga xamante ni si kenn xamul waxi lu mu doon ak fu mu ko jëlee. Cheikh Bara, li Ibou Fall wax dëgg la, dafa ñeme Yàlla, ragal alkaati, ndax ñeme Yàlla mënta dépasser ngay défendre l'indéfendable di.
Alkaati yi ñëw nga daw.
Alkaati yi ñëw, policiers yi sol seen tenue, Bara wàqi ba nar a wàcc ay dàllam ci ginnaaw, yor ab grand boobam nag di fay fay. Man vraiment wax dëgg Yàlla Cheikh, man je demande ñun ci ban dëkk la ñu nekk, naka liñ mën a toog yël micro di yàqale président di wax lu la neex, Yàlla di la tiim, nga leer na li ngay wax ni ngay défendre nii c'est l'indéfendable, mu leer na yow Yàlla mooy tiim te lépp loo wax di ko waxaat. Bañ nan ko ba Yàlla xam ne ni moom li mu gën a bañ ci àdduna mooy li nga xam ne wax dëgg, maanaam fenkat ngeen baal ci kàddu. Yow nga def sa bopp nga ni yow moom nga, yow boo layee di ñëpp daan xam ni nit ñi mënuñoo lay, yow yaa mën a lay. Nga jàpp nit ko nga xamante ni si ñun leer na ni il n'est pas du tout vierge, ñun leer na ni il n'est pas du tout sain, yow nga jàpp ko sang ko ni moom moo gën ñëpp, moo gën a baax.
Te leer na li ngay wax teewu ko fenn lu dul sa teeru bakkan, teewu ko fenn lu dul bëgg sa ay poste am, teewu ko fenn lu dul bëgg li nga xamante ni si moo nekk say privilège. Xam nga ñii, Cheikh Bara alalu borom barke da leen jàppee, maanaam day ànd ak ñoom.
Di leen di
ngir defar ay mbiram, daf leen di utiliser. Mu leer na yow ci li nga nekk ni ci ay caaxaan képp la, ñun ñëpp xam nañ ko. Nga jël di défendre lu mel noonu, koo nga xam ne yow leer na ni kii réew mi ñoru ko. Yow sa jëm yaa taxaw nga ne kii boo ko joxee réew mi, jox ko budget Sénégal, amut sax fu muy jaar, xamut nu muy def. Adama Barrow sax moo ko tane. Nga ni bu ko joxoon avion présidentiel bi naa wax say wax a wax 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 sur l'affaire avec la dame là d'affaire de moi, je vais pas en parler, ñun ñëpp xam nañ lim ci wax. Tey c'est la même personne moo sumi waat mbubbam, waxaat ay yeneen waaw sànq ba mu set wicci, tuddi ko lu tout puissant, tuddi ko mu sell mi zinoré ni xutbu bi nangam ak nangam, tur wu ne ñu jël ko jox ko ko. Maanaam tur woowu rek ñu ko jox sama naa tax Yàlla aral leen ci. Parce que Cheikh tamit Yàlla kenn du ko fooye, nañu waxante li fi am. Loolu lépp nga wax ko, bàyyi woo xel ni Yàlla moo ngi lay tiim. Ay policiers ñoo xam ne Yàlla moo leen si indi leen comme yow. Nga xam ne kii daa jàng nekk journaliste, kii jàng nekk policier, kii jàng nekk avocat, kii jàng nekk ministre, kii jàng nekk juge, ki nekk nit doomu aadama comme yow. Ni la kaay nga ni bëxër ñëll.
Daw dugg ci bureau bi.
Départ di wut nag fooy laqatu. Cheikh, est-ce que mbuqat mën na dépasser li ci kilifa bu doy ni moom? Maanaam manque patriotisme mënta dépasser juste sa réew soxla nga lànk nga ni demoo di daw. Loolu bokk na ci di manque patriotisme ci la bokk. Bokkul ci fulla, bokkul ci jom, bokkul ci ngor, bokkul ci fayda, bokkul ci bëgg sa réew, bokkul ci nekk patriote. Lii mooy dëgg. Kon wax dëgg Yàlla Cheikh, quand on parle de patriotisme, moom Bara moom il est disqualifié. Yow bokkatu ci patriotisme.
Bokkul ci match.
Yow ak Guy bokkatu leen ci match bi, yéen bokkatu leen ci course bi. Léegi nag bu dee seen waa ji nekk l'ex tout puissant moo leen bëgg a couvrir, j'ai envie de lui dire que aussi bien que muy moom, que soit mu nekk ces deux militants là. Et quand je parle de ces militants, je parle de Bara et de Guy Marius Sagna. Moom mu xam ne, en commençant par moom l'ex tout puissant, l'immunité parlementaire ne signifie pas impunité. Yow sax boo defee lu war ta def, yoon day dal sa kaw. Jarul mbalaanu kiraay di sàngu. Am na ñoo xam te loolu leen sàng-sàng du leen tere tawte. Bu dee nag da ngeen ci bokk, du tee juste day leen def liggéeyam.
Loolu sàng-sàng duñ teewee tat.
Waaw, am na ñoo non néew moom dama ne am na ñoo xam ne loolu leen sàng sàng du leen tere tawte.
J'ai compris ta phrase. Loolu sàng-sàng duñ teewee tawte.
Waaw, am na loolu sàng sàng du leen tere tawte.
Kon de dugal leen ci néeg rek comme wala bureau assemblée ba. Jërëjëf. Am na solo ci beneen pàcc. Wax na ci L29, est-ce que coow li.